Ngeen jëf, Juma Mubarak à tous les auditeurs de la rajo Futurs Médias 94.0 RFM. Aliou Ba, jaajëf. Makhtar, jërë ngeen jëf. Ñu ngi nuyu ñëpp rek ñoo xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel te ñuy déglu bu baax a baax a baax. Vendredi 24 mai 2019, 9h27 minutes moom moo jot fii ci biir studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle Corniche. Wax na premier mooy palais de l'immobilier. Baan, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar sama waa ji, maa ngi lay béggee bu baax, di ziar Ndiaye l'homme fort de Ngabou, di nuyu ki nga xam ne moom moo di maire Ndiakhate, ñu ngi koy ziar di ko béggee. Waaw, maire Ndiakhate, maire bi nekk jam ñaajo ba Mbour ak Joal mooy seen maire, waa maire Thiès ba ak yëpp, maire yooyu yëpp moo ko gañee. Di ziar waa Pire Sañu Xor ak la ko wër yëpp, talib meewaan ba ñuy ñaan Yàlla nañ ko Yàlla defaral ana ci nguur gi ak sunu lycée amut Cissé Pire Ndiaye.
Ndiaye, maa ngi ziar.
Say verre ñuul na, Ndiaye.
Daa nelawul.
Ndiaye, fecc yi nga fecc loo ci internet bi métti na ma.
Ndiaye daan baan.
Waaw.
Ndiaye amul temps pour noppalu, dañ ko accéléré.
Loolu la xamul de.
Dañ koo waaxu.
Non, loolu la xamul de. Maa ngi lay nuyu bu baax, baan.
Tatt la def, waaw.
Maa ngi lay nuyu. Maa ngi Aba.
Ndiaye.
Nuyu naa la, nuyu naa waa Sénégal. Ziar leen ci àjjuma ji. Xam naa ne xam nga lan moo ma metti. Gisuñu lom Instagram bi, mais bu ñëwoon ba auditeurs yi gis ñu suñuy lunette, ñun ñett ñëpp.
Yàlla.
Dinañ wax ci ñun de.
Man moom sama yos daa weex moom. Waaw kay, waaw, man sama yos dafa weex, yéen seen yos dafa ñuul. Xam nga ci lu ngeen nekkoon.
Ñu naan
Ayca ban fi ñu toll nii, ana xalaas bi njëkk wala dañuy dem ci Njaay?
Non, man moom ban fecc laa ko fecc loo sax ba.
Wecc boobu nga nu mu tuddati?
Pepe Kale Reefaan.
Waaw, xam nga bi ñu koy déglu boobu man xamu ko, ma da ngeen ñu ne taxawal nii rek.
Njaay moo saay saay.
Xam nga man.
Ban ban yaa may tijjeel, man lu ma fi def.
Man sama portable De yaa jiite woon affaire bi.
Yéen a ma yóbbaale.
Non, man C'est que man bañu ma ne léeg-léeg damay fecc, man sama portable sax su sonee lu yàgg ma yëngu. Man samay tànkoo yof man mais xaw comprendre moon rythme bi nga jëm.
Ah, d'accord.
Voilà, après dañ ko defaat.
Sa revanche ngay jël.
Waaw, dañ ko defaat.
Fekk woon nga noppi.
Ndaw sa nga xam ne dafa bootoon ndaw xale bu doom ja te àndul woon ak sagom. Génn ak doom ji Njaay dem. Xale bee feeñ. Déglu, waaw, déglul mbokk mi.
Xale bi nga xamante ne jàllale ngeen ko ci xalaas bi, macha Allah, da ngeen ko jàllale rek, même pas 3 heures de temps ñu woo ñu ne El Hadj Babacar Ndiaye Touré feeñ na. Franchement, mention spéciale RFM, mention spéciale Team Xalaas, mention spéciale à la TFM. Dëgg dëgg jaaraama, jàpp ngeen ci, merci beaucoup. Yal na Yàlla gën a dëgëral taxawaay bi, fay ay yiw yiw yiw. Merci beaucoup, Yàlla gën a dëgëral liggéey bi. Merci beaucoup, merci, merci à la RFM, merci à la Team Xalaas.
Merci, waxal tonton merci.
Merci.
Tonton. Waxal tonton merci.
Merci.
Ndeysaan.
Ah, gis nga, mi ngi noonu.
Loolu mooy preuve wane ne feeñ na.
Waaw, merci bébé, merci beaucoup, merci. Na ci gars yi nag di bàyyi xel bu baax nag, di ko bàyyi xel. Di ko bàyyi xel, Njaay.
Ban.
Paa bi daal, benn waay moo takk doomam.
Waaw.
Dem ba
Balaa waajee takk doom ji.
Waaw. Takk na ko bu yàgg kay.
Waaw, yow kii yël foofu, yow takk ko foofu.
Ma téye, ma téye.
Waaw, benn xalaas
Da ngay téye buum gi.
Waaw, téye, ma téye naa buum gi.
Gis nga jamono ji ñuy wax ne dañoo bëgg a seetal Dakar, désencombré ko. Autorité yu Wakaam yi ñi ngi seetaan loo xam ne bu sottee du jur jàmm. Gis ngeen monument de la Renaissance de boobu la mooy.
Bi ne Wakam.
Bi ne Wakam. Rond point bi, waxuma bi nekk ci côté corniche, mais rond point bi jëm marché. Ci nga xam ne fa la oto yi di gaare. Chaque jour li ko dalee 4 heures du matin ba 9 heures, nit ñi dañuy jël seeni mbalit ñëw di ko jug ci rond point bi.
Loolu moo am biir Ouest Foire de, sunu buntu kër.
Loola nag la ñu war a, parce que xam nga monument bi nit ñi dañuy ñëw di ko visiter si. Fu ne la gaa ñuy jógee, élèves yeeg touristes yeeg ñoom seen. Bu ñu ñëwee foofu ñuy gaare, léeg-léeg sax daan naa fa gis ay auto gendarme, mais c'est pas normal gars yi bàyyi ba guddi ñu jël seen ay paani mbalit ak seen saakoy mbalit. Ak tey gis naa mbalit boo xam ne ci pousse-pousse lañ ko teg di ko pousse pour teg ko foofu ci rond point bi. Loolu nag ci yenn anam lañ mën a defaree dëkk bi. Il faut que ñuy jàpp di sanctionner. Loolu ñaaw na. Man loolu ku ko mën a def, noo mën a ñëwee fekk rond point bi nga teg fi mbalit wëlbatiku dem. Ñaaw na trop.
En tout cas de.
Non, na fi, c'est-à-dire na ci kilifa yi taxaw muy foofu, muy beneen gox boo xam ne loolu dafa am. Xam nga yaa ngi wax Nord Foire. Yoo fit looloo ko lëmbe woon.
Yaa ngi dégg.
Nga dem Pikine, même chose.
Yaa ngi dégg.
Nga dem, c'est-à-dire foo dem.
Koy dégg bu baax.
Gaa ñi xam nga lu ñuy bañ, ruq bu wéet. Place bu wéet la ñuy bañ, bu ñu ko gisee jël mbalit teg fa.
Mais loo mënta garder sa biir kër, noo koy tegee ci mbedd mi?
Ndiaye, man damaa xamatul léegi, dafa amatul wala. Xanaa oto mbalit mi ñëw di jël.
Oto mbalit maa ngi ñëw.
Oto mbalit baa ngi
ñiy liggéey ci mbalit ñu ngi liggéey. Ñun askan wi ñooy def lu ñu neex. Ñun ñooy def maa tey. Il faut oser dire la vérité.
Mais est-ce que oto mbalit mu ngi ñëw?
Non, mi ngi ñëw de. Xam nga lu tax?
Mi ngi ñëw.
Dañoo tàyyel. Tàyyel nañoo toog ba oto mbalit bi ñëw klaxonné, ñu génn jël suñu poubelle jox ko, delluwaat ak suñu poubelle.
Dañuy bàyyi ba mu dem. Ok.
Déedéet. Ñun nañ ko fa teg guddi gi, dem tëddi nelaw, heure bu ñu yeewoo baax na, moom bu ñëwee tuur ko, bàyyil ñu fa siwo ba.
Na génn kër gi Na génn kër gi.
Léegi yow mbalit bi da nga koy jëlee sa buntu kër dem teg ko buntu kër jàmbur, baa nga jëlee ko sa biir kër dem teg ko ci mbedd mi. Bu oto mbalit bi ñëwul, boo yee tasaare ko wala oto fil ko. Aba indi mbalitam teg, baan indi mbalitam teg, Mouhamed indi mbalitam teg, bu yàggee mu doon décharge. Waaye ci conditions yi kañ la Ndakaaru di set?
En tout cas man.
Il faut que ñuy jàpp di sanctionner.
Ndiaye, man de fi ma dëkk, xaw ma chef de quartier la, xaw ma monsieur le maire, waaye war naa génn wax ci. Ouest Foire moom, buntu kër ga, bopp koñ ba oto yi jaar la ñuy jóg mbalit ma, jóg goo xam ne ñi dëkk en face dañu koy jo, ñoom dañoo mel ni maay maire bi moom. Ci man la ñuy ñëw di ma waxal ñu ko.
Suñ jógee ñu naan
Waxal ñu ko.
Te boo waxee ñu ne dafa soof.
Dafa soof.
Mbalit ma ca ñoom lay ñëw. Ca ñoom xet gi ci ñoom lay ñëw.
Mais wax nañ Wax nañ dëgg te Kañ lay gën a compliqué?
ñi nga xam ne ñu dëkk en face.
Bu nawet bi ñëwee ba muy taw.
C'est xamuñu ne foofu day am sax.
Wala nga teg fa, wala nga teg fa mbalit ma, oto mbalit bi grève ñëwul wala mu tardé ba beneen mbalit fekkaat ko.
Mu saxe.
Mooy yow.
Say doom di foo wala sax yi raam ba dugg sa biir kër, dugg say doom, leneen la ak leneen ak leneen. Ñun daal
Gis nga bis buñ ci jàppee ñaar ba ñett, ñu siiwal ko, médiatiser ko, teg leen i daan, dootuñu ko def.
Ah.
Nañu bàyyi loolu, jëf yi ñaaw na torop. Loolu àq la.
Man dama ko Dama yuuxu bay bëgg a dee.
Yeggale.
Non, fi mu nii da maa dafa am foo mu dugal.
Ah, yaa nga ca kon ay.
Dafa am fu mu dugal te dama ko yàgg di kaas. Njaay, déglul booy yi li ñuy def ñii yeewee waaj, jóg leen waaj, déglul, déglul.
Moo tax lii daa bokk ci tax réew mi ñëppay karmal.
Waaye léegi lii lu ci ñëppay lan?
Karmat.
Waaw,
Au lieu nga jug ngay dem xëdd, da nga jug di fecc.
Mais lii lu ci nekk?
Bañ salaatu.
Lii yabaati ni yab nit ñi la. Lii dëkk boo organisé daneen toog di yee nit ñi 4 heures du matin, 5 heures ñuy def nii dugg ci biir koñ yi.
Njaay.
Nee naa fii, maa wax fii ci rajo bi ak ko ci télé bi, nit ñi di ma mere. Suñu bokk chrétiens yi woor nañ ba mu jeex te kenn déggu leen, dara yënguwul.
Dañoo mujj génn.
Mais pourquoi ñun suñu dee woor kenn mënul ne mun ñoo téye suñu doom yi?
Baan bi nga waxee loolu.
Quand même.
Mais Bokkuñu baan.
Baan bi nga waxee loolu.
Lu mënti doon lii du benn tradition kan la lii?
Oustaz ñoo mujj génn. Baan bi nga waxee loolu am na.
Li tradition, c'est de l'impolitesse organisée.
am na ay oustaz yu génn ne. Bi baan waxee ni loolu am na oustaz yu génn ne bu ñuy natt foofu chrétien yi duñu ay nit ñu bari, tuuti la ñoo yooyu, tuuti gi ñu nekk moo tax ñu organiser.
Waaw yow, oustaz yi soo demee kon
Ñun ñu bari ñoo waroon gën a am organisation.
Bu wax la waay. Ñu wax la waaye.
Chrétien yi laaju ñu suukaru nga lax, chrétien yi juguñu. Non mais quand même nañu xool éducation, nañu roy ci loolu daal.
Waaw, d'accord, mais
Lu baax daal dañ koy roy ak fu mu mënti jóge.
Au-delà de ça aussi, bu leen fàtte tradition yi bokkul.
Tradition ñun.
Lan mooy tradition bi?
Jullit daa am yeete.
Tradition yee yi nii.
Waaw, mais taxam wax la, bëgguma sax dugg ci sujet yooyu parce que day xaw a compliqué, mais ban li ma la mën a wax daal mooy lii dara nekku ci.
Vraiment.
Ah.
Lan?
Lii, puisque le pays marche au rythme de la musique.
Voilà, déglu ma.
Comme yaa ñu teg fii di feccloo.
Déglu ma Ndiaye. Dafa am benn femme boo xam ne bi ma ko tegalee lii démb da doon kaas baan da ngaa complet, lii dara nekku ci. Man quoi, léegi dama lay poser benn question soxna si ma man ko vidéo la, maa ngi la koy yónnee léegi nii.
Nan koy jot.
Man ko booy vidéo bii yónnee naa la ko. Man ko vidéo bii booy yii nii, soxna si, est-ce que réellement sa diggante ak Yàlla, sa aqulay taala, bëgg nga ci doom? Mu ne tekk daan ne ma déedéet. Man ko est-ce que bëgg nga doom ji football Liverpool? Mun ma waaw. Man quoi, lu tax nga bëgg yow doomi jàmbur yi nekk fii di def yëf yi indiscipline yi?
Baan bu dee lu araam la moom, bu dee lu araam la moom, am doom tamit muy football.
Non, mais wuy ma.
Waaye football dara newul.
Non, mais soxna si daf laa mënul tontu.
Déedéet.
Da nga ko wan gars yi nga ne ko ndax bëgg nga sa doom def lii.
Di doom sa doom ñëpp di nelaw war a xëy liggéey, moom muy wër Di tëggi sabar ak def affaire yu kenn xamul.
Mais ñi def loolu, est-ce que amu ci ku gën doomam moom?
Li noonu noonu ñii moom amuñu ku gën doomi kenn.
Non, non, loolu c'est Loolu sa jugement la rek.
Non, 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 non. Non, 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 kenn bëggu ci doom.
Est-ce que Non.
Nit ku baax bu man de bëgguma ci doom.
Waaw, il faut dire ça.
Ah non, non.
Mais Ban, je te dis une chose.
Ban, fi nga xëccee dafa xaw a
Bàyyi wax benn Non, benn affaire rek la
Ah, man bëgguma ci. Bëgg maa am doom muy tëgg ay sabar fajar di yee nit ñi, di déranger nit ñi. Bëgguma ci, bëgguma ko.
Oui ma.
Ku ko bëgg nag sa affaire la.
Waaw, très bien, wax ji daanu na. Comme bëggoo ko.
Waaw.
Amul problème, mais dama ne.
Waaw.
Dara.
Bëgguma am doom tamit mu nekk mbedd bi naan ñëw leen ci café gi.
Benn affaire rek. Ba tey baax na, ba tey baax na. Loolu yëpp am nga ci droit. Heureusement ba nga ne man.
Waaw.
Mais dama ne la, li fekk ñi ngi koy def te dugguñu ci kër yi di jël alali jàmbur yi.
Waaw.
Baa ñuy agressé.
Waaw.
Seen épanouissement la.
Waaw.
Am nañu jot gi.
Waaw.
Te yow buñ la yeewul, ñi ngi yee sa morom.
Mais lii agression la.
Ku ñu agressé?
Ah, mais nit ñi nelaw.
Mu yéen.
Mais man am naa sama montre, am sama réveil.
Yow ban doo di
Jamonoy jóg leen waaj dañ ko dépassé.
C'est ban.
Dañu dépassé jamono jooju de.
Lii daal dara nekku ci.
C'est que ban man ambiance bi C'est que ban man ambiance bi dara dérangé wu ma ci. Man ambiance bi, xumbaay bi ci laay dox, mais man heure bañ koy def ak ñi nga xam ne dañoo feebar nekk ci kër yi, man heure bi may dérangé. Mais buñ ko doon def Yeneen heure yi man garaawul ci man, mais man ambiance ak xumbaay ak mumbaay garaawul, mais heure ba am ñu feebar Boo feebaree ci ngay xam ni dafa metti, boo feebaree ba nekk sa taatu palanteer bay raas gi raas gi.
Sénégal du dem. Waa ji toxu sax man Dem France ci sama dëkk.
Ah, yooyu la ñuy tëgg.
Yii la.
Dama ne.
Na li ma xam daal mooy comme ñoo Comme ñoom xam nañu ne waxtu xëdd yeete ko jot na.
Ay pepe kale reefaan ak yëpp. dañ koy tëgg.
Ñu jug dagg seen yëpp di yeete xëdd.
Dara ayu ci.
Dara ayu.
Dara ayu.
Mais man heure boobu koy mbalax.
Nee naa la da leen daal laay bañ.
Man buñ ko acoustique woon heure boobu acoustique.
Yow vidéo bi ma la yónni.
Man garaaw.
Waaw.
Xam nga ni agression xaj na ci, sàcc xaj na ci, te li ñuy def sax même suñ ko deful agression munu koo weesu.
Mais loolu yëpp ay supposition.
Ne tey jii Nañ dem wuti liggéey.
Man xam nga.
Non, ban nag, ban yaa ngi àtte nag quoi, yaa ngi jugé nag de. Yaa ngi jugé de.
Waaw, nañ dem kon. Ah, yéen dafa mel ni da ngeen a ànd ak booy yi.
Yaa ngi jugé. Non, man moom ànduma ci mbalax gu saf sàpp gi.
Fajar.
Ba ñu ma yeete gi buñ ko acoustique woon laa wax, acoustique. Man ànd naa ci.
Non, da ngay saboté.
Ah, ok.
Man dam li ma nekk, man ci sama dëgg, ci sama série laa ne, nga naan ma ay acoustique ak bala. Man sama dëgg laa nekk. Lii ak reewande organisé la. Loolu dong la, du leneen.
Loolu c'est ton avis, Ban.
Ah Yow
sa xalaat la.
Bu subaa yow bu subaa ñu la booy di yees.
tam sa ginnaaw ànd nga ci sa Yéen commencé am pompé leer quoi, vraiment.
fi ñuy tax Leen saf leen. Bar xalaas bi topp. Lu wax nee na fees ak sama
Xalaat bi topp waaw, déglu paa bi. Fii sama xolo tàng.
Énervé nga kay.
Maanaam affaire bi mu commencé mooy sama doom ma ngi jàngee Touba Toul, mais daa bi mu jotee BFEM daaw dafa ñëw Dakar vacances si man. Mu jikki-jikki andil ma benn waay, mu ne daf ko bëgg. Ma ne ko waaye yow comme yaa ngi doog a am BFEM, wax dëgg Yàlla affaire u jëkkër moom te ngaa jàng ba ci kanam. Ah, xam naa ne bëgg na ko. Ñu dem ba ma xam ne bëgg na ko, waa ji ñëw, ma ne ko boo yónnee ma may la jabar. Bi ñu ko mayee ndaw si, un an lañ dawal, mu xëy ne bàyyi na xale bi. Xale bi bi mu amee doom presque 2 mois 3 mois lañ ci teg, mu muuru ko, mu sëy suuru ko magal. Suuru magal la war c'est que 7 mois la def këram, mu xëy ne fase na ko. Bon, bi mu ko fasee, ma jëlaat sama doom jéem a def pour mu jàngaat, parce que damay jàpp ne bu pertee jàngam, perte sëyam, mën naa am problème. Ma def tout pour mu moom mu continuer jàngam. Yàlla dimbali na ma ba jamono yi maa ngi laaj benn xaritam, mu ne ma concentré waat na ci jàngam. Man foog naa sax dootul mën a gëm jàngam, mais gëm na ko. Ci la ñu dem dem ba week-end yëpp passé, xale bi woo ma téléphone, am yu may ñaan problème ay leet ak yooyu, ma yónnee ko xaalis bi. Bi ma ko yónnee xaalis bi ay 4 heures laa ko wax ndax jot nga, mu ne waaw. Keroog la got war a jàngi Touba Toul. Ma toog ba mardi ca ngoon, yaayam woo ma ne ma ndax gëj ngaa dégg lii sama ne ko samedi laa ko mujj a dégg, dimanche laa ko mujj a dégg. Mu ne ma keroog lañ ko mujj a dégg. Ma woote woote jotuma ko, ci laa jaar gendarmerie Colobane. Gars yi localisé numéro bi, ne ma xale baa ngi Sac Mbaaw. Ma ne ko Sac Mbaaw ku mu fa war a xam? Ndekete boobu Sac Mbaaw waa ji moo fa am kër. Mooy egg si jëkkëram bi. Léegi nag bi ma leen ne man foofu xaw ma fa nit, ñu daal di seet ci appel yi. Safoor bi nga xam ne moo ko andi, ñu jot ko wax ak moom ne ko papa ma ngi taxaw, bu subaa nga ñëw ànd ak moom nga yóbbu ko ci fa nga xam ne fa nga ko wàccee. Booy bi sax bi mu ñëwee daf man ne man dag may fay sama versement pour journée bi. Ma ne ko d'accord, dinaa la ko fay. Bi nga xam ne bii dem na nu mu wan nu magasin bi, gars yi commencé 10 heures, ñu dem police Jaxaay. Police Jaxaay ñëw wax ak ñoom, booy d'accord, effectivement gis nañ fa ndaw si, fa la wàcc dimanche, fa la ne ba lundi. Parce que booy bi nee ne rakam bee taxaw sax moo doon garde kër ga, mais bi ndaw si ñëwee la ko ne mën ngaa dem. Bon, léegi nag bi ma gars yi waxee loolu, man ci la ñu woo dernier appel bi ko muy Moodu moomu. Gars yi ne ko nga ñëw wuy si fii léegi léegi police.
Moodu mooy?
Moo egg si jëkkër bi. Parce que ñoom comme borom magasin bi d'accord na ne moo ko jox caabi, moo fay 20 000 yi, kon leer na. Ñu woo Moodu ne ko nga ñëw léegi wuy police Jaxaay. Mu ne mënta ñëw léegi, mais nañ ko may ba suba 10 heures. Nun ñu xëy yendu police le 20 avril, police la ñu yendu di ko xaar. Toog fa ba 4 heures, ma dem ci commissaire bi, mu ne ko waa sëñ bi, mu ne ma ne ko waa ji ñëwul de. Mu woo ko woo, mu fay portable am. Mu ne waa ji fay na portable am. Léegi ci la ko booleeg sama doom, ñu dem ay police, ñu dem këram. Bu ñu ñëwee këram, ñu ne nu daw na. Ñaari magasin yi moo am suñu biir suñu côté kër, gars yi laaj ñu ne biig la daw, gisuñu ko. Ah, Ñu continuer suñu seet côté bi ñu fay laajte. Wax dëgg Yàlla, ay mbokkam sax ñu ngi may woo di ma masawu. Ba Yàlla dafa dogal magam bi mu bokkoon ndey ak baay bi ma wooxee naa ma fu sa doom dugg moo doo ko fa dugal di ci wax ak man. Ma ne ko xaar ma jox la sama waaj, jox ko commissaire bi. Commissaire bi déglu ko, mu wax a wax ba teeral, mu ne ko léegi nag xam nga loo des mooy comme yow xam nga ne sa rak fu doomi waa ji dugg moo ko fa dugal, def leen tout pour feek ngoon nga woo ma, loo ci xam nga woo ma. Gars yi fay seen portable.
Sa léegi Modou dafa fay téléphone am, fay téléphone ndaw si.
yëpp Ñaar yëpp.
Déggoo leen.
La 14 ba léegi déggoo Modou, déggoo xale bi. Modou sax ñu ngi koy dégg ba la 21. Modou ba la 19 boobu ma lay wax nii mu ngi wonte. Même sama jabar ki jur xale bi su wooyee Modou, Modou jël ko, mais man su ma woowee Modou, Modou du ma jël.
Xale bi ñaata la am?
Am na 22 ans. Doomam tey ma nga sama kër. Xale bi ay 2 ans ci la wala toru, man maa ngi ko tey sama kër.
D'accord, léegi lan nga foog? Est-ce que xale bi moom ba léegi du dafa bëgg jëkkëram wala?
Waaw, mais sëñ bi, maanaam problème bi mooy man nee naa la bu toogee ne damaa bëgg sama jëkkër, mais man demu mooy dem moo xam la fa nekk. Mais damaa xam ne man dama toog yaayam keroog bi xale yi jëlee ba bi mu ko fasee ba ñu jëlee bagage yi Touba, ba ñu demee am na ay xarga foofu yu ñu gis si néeg bi, ñu xawoon ci amay coow, sama jabar bàyyi koog moom. Ba ñu ñëwee yaayu Moodu woo ma ne ma lii sa sama kër moo fa gën, nangu naa liggéey, nangu naa sëy, mais daal dama dem ci benn sëriñ mu ne ma seen rab yi àndul. Xam nga kon loolu mënu nekk. Waaw, sama doom ma jëlaat ko mu commencé jàng njàngam.
Mais léegi est-ce que da koo fase woon carrément wala da koo waccoon noonu rek?
Fase woon na ko ba nu jël bagage yi indi. Fase woon na ko complètement ba nu jël bagage yi ba yóbbu kër ga, def na un an.
Waaye léegi dafa xam ne problème mooy ki toog fii yónnee ku jigéen ki paas, mu oto jëli ko, mu ñëw ak conscience bu tranquille, kooku tam mooy ku jigéen dafa ànd ak moom ci loolu.
Mooy li ma la ma nekk maanaam, parce que dëgg rombut ay nopp. Bu caaxaan jeex a dëgg de, sama doom ba muy départ sama kër di ñëw ba sax mbaaw, lu mu wax ak waa ji la. Mais xam naa ne à la fin ni mu demee nii muñ na dem ba ëppi loxo. Parce que man Yàlla xam na ne sëñ bi bu dikkaatoon toog ma toog mu carrément da koo bëgg, mais amaluma intérêt. Mais boo xoolee tey, boo xoolee daal un mois 9 jours yaag say bokk ku nekk yéen a ngi wër, kenn xamul fan la ñu nekk ak waa ji fu mu mën a nekk. Man ñaanuma Yàlla tëj koo xam ne jur na ak sama doom doom ba pare. Sët sama sët tey moo ko jur, ma nga sama kër.
Sa doom daa nga bëgg gis yow?
Moom daal naa ko gis. Bu ma ko gisee ba pare ba mu ne ma dafa bëggaat jëkkëram, ma may ko ko, aw ma ci man, aw ma ci problème.
Mais fi mu ne nii xëy na da ngay ragal soit dañ ko kidnappé wala.
Non, man li ma ñaaw njor fi mu ne, comme def na un mois 9 jours, man dama jàpp ne waa ji li tax lu toll ni police wala nga fay sa portable daw, est-ce que defut xale bi dara sax far daw ñi meetu la taxaw. Mais su fekkoon ni fu muy ànd ak moom ak fu muy nekk ak moom, otoom temps yi passé laa dégg ay mbokkam naa ma oto bi mamel la ñu ko fekk mu gaaree.
Mais ban lii garaaw na de.
Gis nga ko de, ñu ngi noonu de. Njaay, paa bi may na maye na doomam, topp na ko ni ko waa ji laa bëgg, waa ji bañ maye leen ñuy sëy, sëy nañ wax dëgg Yàlla ba jékki-jékki xam naa problème am, waa ji may ko baatam, ndaw si jël ay bagaasam ñibbi kër baayam. Mais di dégganteeg waa ji, jékki-jékki temps yi waa ji yónnee ko paas, mu seeti waaja, waa ji ni fes ak moom. Police ak gendarmerie ñi ngi leen di wër, kenn xamuñ fu ñu ne.
Ñoom ku leen wax waa ji ko envoyé paas?
Waaw, mais aw dañ ko xam, dañuy xam nañ nit ñi xam nañ ñoom ñaar ñi ngi wax. Et puis waa ji mi ngi doon wax ak au début, waa ji mi ngi doon wax ak paa bi ne ko maa ko yónnee woon, yónnee paas mu ñëw fi.
Ok.
Waaw, ba mu fa ñëwee ba léegi kenn xamul fu ñu ne, kenn xamul, xaw ma ndaw si daa togg ji ndogu, xaw ma nu mu demee daal. Sa yow ñu fase la ba pare, te lii kaa yi daf fi bari, gaa yaa ngi takk jabar fase la ba pare di convaincre, di la jëlaat ci suuf. Loolu jigéen gu koy def xamal ne yaa ngi perte, yaa ngi perte lu bare bare. bare.
Non, mais Pas forcément.
Ah, yaa ngi perte kat.
Pas forcément nga perte. Gis nga ban diggante yu bëri seytaane ko jeexal, mais seeni borom jeexal.
Ah, waaw, baax na. Waaw, léegi nag.
D'accord ma nag ci ñu àndi tooñ Yàlla.
Ah, ña nga ca de.
Loolu d'accord ma ci, mais bul wax ne jigéen bu ko def yaa ngi perte.
Waaw, baax na.
Am na diggante yoo xamante ne ji ay kilifa koy defar, mais am na diggante yoo xamante ne ji ñaar ñi ko séq yàq ko ñoo koy defaraat.
Ndiaye
Am na diggante yoo xam tamit ay kilifa koy yàq.
Waaw, mooy moom mi ngi wax ci par exemple nekk ak góor wala nekk ak jigéen ngeen bàyyante, après ngeen continuer di gisante.
Waaw.
Man d'accord ma ci. Parce que bu ci tooñ Yàlla ànd rek d'accord ma ci.
Ndaw si lu mu ciy gañe?
Mais bo non, ndaw si lu mu ciy gagné mooy mën naa delluwaat cib sëyam, ufaat ak njabootam. Pas forcément que bu ñu nekkee ñoom ñaar rek dañuy def lu neexul Yàlla. Mën nañoo nekk di waxtaan, kenn ku nekk erreur yoo defoon ci sa ci bi ngeen di nekk.
Njaay, Moytul ma ñaar ñu miinante plus ak moyen de.
ngeen comprendre te. Waaw, non,
Njaay nga ne
Tëf lay def de.
d'accord naa.
Non, Njaay
Waaw, loolu d'accord naa, mais bul wax ne par exemple boo amee jëkkër ngeen bàyyante, après ngeen di continuer di fréquentante, ku jigéen ki dafay perte.
moyen.
Ma ne la pas forcément. Am na diggante.
Diggante yoo xamante ne ji bu yàqoo ay kilifa koy defar, mais am nay diggante yoo xamante ne ji bu yàqoo ñi ko séqoon te yàq ko ñoo koy defaraat.
Ndiaye, yow Ndiaye, dafa mel ni baan dafa ni femme bi ak waa ji mën nañu leen a gis mat na ay jour. Nga ne yow peut-être fa ñu nekk ña ngi fay nekk di waxtaan seeni erreur.
Non, ci cas bi.
Ay jour.
Ci cas bi. Fi mu ne ak ni paa bi waxee.
Ñuy waxtaan seeni erreur, man ndax ay jour ñuy waxtaan seeni erreur.
Waaw, moo tax ma ne la ni ak ni paa bi waxee wóoru sax ndax femme baa ngi dund. Parce que kenn xamul ci lu mu nekk.
Ok.
Mais li may bañ mooy li baan wax mooy jigéen gu ci am jëkkër après ngeen tàggoo.
Ngeen di àndaat ba tey Yaa ngi perte.
ngeen di àndaat. Yaa ngi perte, déedéet. Saytaane ci duggoon yàq ko ngeen, c'est-à-dire am xelum am esprit de dépassement ba dépassé seytaane boobu. Léegi nag après waxtaan nañ ci lu leen booloo.
En tout cas daal li ma mën a waat mooy li nekk ci xol xel mënu koo xalaat ba war ko Waaw, non, dama lay wax de baan.
Ndiaye, il va faire rire quoi. Non Ndiaye, tu es un technicien quoi.
li ne ci xol Baan, li ne ci xol xel mënu koo xalaat ba gémmiñ di ko expliquer.
Yow, est-ce que lii nga ma wax ci suuf sànq?
Man samay waxi suuf ak samay waxi kaw moom xam nga ni du benn, ndax sànq du li leen doon wax ci suuf, leneen lañ doon wax ci suuf.
Waaw.
Waaw, sànq booy yi doon fecc.
Waaw.
Te nga taxaw ne booy yi li ñuy def dara baaxu ci.
Waaw.
Loolu la ñu doon waxtaan ci suuf sànq.
Léegi nag ci beneen côté. Mooy waa ji bu fekkente ne bëgg na par exemple mbokki ndaw si nawloo ko.
Quoi waaw.
Bu mu def luñ koy yabe.
Kii kay policier nga ci yëf yaa ngi ci yow.
Waaw, donc xam nga day gën a yokk joote ji. Bu mu def luñ koy àdduna moom, c'est-à-dire ab ci lekk moom xoolal da ngay xiif toog lekk wala nga suur tëj joxe.
Ah, ndaw Ndaw sa toggi na Toggi na
mu jeex tàkk quoi. àdduna moo demee noonu. lépp loo xam ne daf laa yitteel. Dem ca ba jeex lu mu war nga taxaw ci.
Toggi na.
Mais loo xamante ne ji pare nga ca. Mais après pare ca. Lenn li affaire da ngay yab man ku jigéen du ma ko wax dara de. Parce que comme ni ñuy faral di wax aussi ba ñun suñu sœurs yi ni seen xel dafa sëgg. Loolu moo tax yooyu mën nañ la ko jéggal, bien vrai que du yoon. Parce que waa ji fekk si ko moo fekk waa ji. Mais loolu lépp seen xel mu gàtt la. Mais moom waa ji ci boppam bu fekkente ne moo woolu ndaw si nekk moom ci lu ko neex. Mi ngi ñàkkal boppam fayda. Te niñ ko waxee aussi dañu am doom. Nañu sàmm loolu seen yaay fi defoon wala seen baay fi defoon dafa jar a sàmm.
Ah, xëy na daa toggi ndogu rek, xëy na balaa wari ñu daal di
sax weeru koor wi sax moom am na yu bëree bëri yoo xamante ne ji.
En tout cas
man damay dégg ñu ne koor dañuy jéng seytaane.
Waaw.
Kan daa dem kele minute nag.
Seytaane yenn saa yi kii de.
War na.
Man dama yaakaar seytaane daa dem kele Kele minute nag.
Day échappé. Yenn saa yi mu rëcc de. Yenn saa yi mu rëcc
daa yore kilo minute.
Loolu laa yaakaar. Non, parce que yi xew ci weeru koor wi.
Ban dafa mel ni bari.
Ah, baax na.
Suñuy wax lii xew fii am na leneen loo xam ne ma ngay xew feneen.
Waaw, parce que démb dama fi indi xale bi ñu takk sa temps. Coow li bari lool ci plateau bi. Bari lool ci réew mi. Ñu dem seeti ñoo xam ni dañoo dund loolu. Sunu papa ja nu mu tuddati ma Pape Joxaane. Mu ni loo xam ma Demba.
Ma dem ba gën laa xam boppam.
Déggal ñoom Demba.
10 ans bu bëree bëri 7 ans sax am na fa, je le jure sur la tête de ma mère. Ay xale yu ndaw lañ fay may. Village yi laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. On est en 2019, jusqu'à présent dañuy maye foofu ay minutes. Voilà, de 10 ans à 15 ans dañ koy maye. Rarement nga gis ñoo xamante ni majeur na, am nañ 18 ans. Loolu moom ça existe et je le confirme.
Film ak yooyu da ngeen a duggul si biir àll bi. Mais fi ma nekk sori na loolu ci Sénégal, frontière la yeneen dëkk yi. Ay xale yu am 10 ans la ñuy maye, ay xale yoo xam ne buñ leen a maye dañ leen di fob, moom la ñuy maye à l'âge de 12 ans, 13 ans ñu am doom. Man mi yoroon naa ci benn xale boo xam ne moom moo nekkoon di ma jàppale sama biir kër. Diggante bi may ñëw Dakar di ñëw vacances di ñibbisiwaat, ñëw naa fekk ñoo xamee xale bi ba xale bi am doom, te xale bi à 13 ans la amoon moment boobu. 13 ans si la amee doom. Kon xam nga 13 ans ak 11 ans moom soriantoowul. Xawma âge biñ ko maye de, mais âge bi mu amee doom moom loolu bari na ci biir àll bi. Ba ci sage-femme yi leen di rewle sax ñoom benn instant dañuy am problème.
11 ans la am doom parce que dañ ko teel a may, yaakaar ne jëkkër ji di ko jël, jëkkër ji jël ko. Am na ci àll bi dañ koy def.
7 ans googu mu wax lu wér te wóor, dañ ko ci maye. Dañ ko ci maye de. Mais loolu man sama bopp góor laa, dund naa ko lu mat ñaari yoon. Ñoom ñoo lay dem takkali jabar, seeni mbokk ñu ne la yeewal nañ la lii sagar, ñu commencé dugal si ak 2000. Yow doo xam ki nga bëgg, moom du xam kan la bëgg. Bu demee ba màgg nag commencé am ay problème, doo xam nan nga koy def. Loolu moom lu wér te wóor ci kaw gi am na fa ba joonu Yàlla tey. Te amoon naa sama benn moroom boo xamante ne di joo ñun boobu sax takku ñu jabar. Barki Rasulaay, dañ ko mayoon xale bu ndaw. Xoolal, bu doon tëdd moom moo koy yëkkati ci gonganaay bi, leewu ko dem tëral ko. Su doon tëdd xale bi ci gonganaay bi lay nelaw, moom moo koy leewu ñëw yóbbu ko ci néeg bi. Loolu moom doy baan. Man mi dund naa ko deux fois ci jabar, mais ñaar ñëpp dama mujj divorcé parce que mënuma woon a déggoo ñoom. Parce que man 93 May nañ ma xale boo xamante ne boobu feragul. Billaahi wallaahi boobu feragul. Sama papa moo ñëw rek naa may naa la si doom bàjjan nangam, dugal naa 10 000, ay affaire góor yooyu loo am ñu commencé ca dugal. Loolu moom doy daan pour foofu. Man mën naa laa jàpp ci loxoom naa am sori na de. Ma wane la kii biñ ne la am na jëkkër ne nga naan déedéet. Parce que matul sax 11 ans ñu may ko jëkkër. Mu dem sëy, keroog bi muy am doom ci la ñàkk bakkan. Boo joone Yàlla tey doom jaa ngi dund. Taa sax dañ ko ciy may. Loolu moom man maa la ko wax. Waaw, am naa rakk joo xamante ne ba barki démb lañ ko doon ñaan jabar, te doomam joo xamante ne ay 2006 la judd. Te boobu xale bi mu ngi nekk xale bu ndaw la ma ko sama papa tàkkal sagar. La ma ko may noonu rek ci ay 6 ans 7 ans la war a toll. Ay 10 ans yooyu ci lañ ma ko doogo tàkkal indi ñi nekk ay ñaari xale. Mais suma waajur yi teg ma ci soog rek naa sa doom bàjjan la, sa doom bàjjan la xàqal. Parce que daan naa tëdd ci lal, mais daaw ma sax Yàlla seen daaw ma sax xool. Waaw, parce que koo tudd ñu ne la déedéet du foofu, ñun li ñuy def depuis jamonoy maam ñi loolu ngay def, bàyyi leen ci, parce que ku ci nekk da ngay ragal say waajur bëggoo réeroo ñoom. Waaw, moo ñu wutalaat ma keneen koo xamante ne nii sama mbokk la, sama mbokk papa la, parce que moom tamit suma doom bàjjan la, jege woon ak sumay famille yaay lool. Waaw, en 2003, le 3 janvier 2003 lañ ma ko may, te boobu kooku mu ngi am 13 ans. Ci lañ ko ceetal indi def yëpp. Fekk gis naa ci loo xamante ne neexuma, parce que xale la, lépp loo ci soxla mënoo ko cee am, te man mag laa te bëgguma teggi seeni xaddu. Ma jóg dem Dakar daani suma doole. Ñu dem bo ay jimmi jamono, moom it xam naa ne mu nekk ci lu ko neex, ay affaire xale, xam nga rek dëkki kaw yi nekk noonu, boo Yàlla dogal mu jëlee ci loo xamante ne neexul Yàlla. Ñu woo ma wax ma ko, ma ne ko pas de problème, amul benn problème. Ci laa jóg ñëw waxtaan ak moom, mu ne man lépp lu ma mën a dal sumay mbokk ñoo ma ko dalloo, mais man bañu ma la sax, te lépp sumay waajur ma ko. Ma ne kii dama koy bàyyi. Sama papa boo ne ko boo ko bàyyee bàyyi naa la àddina àllaaxira. Ma ne ko bu yeboo ci la bàyyi sama yaay dem takk beneen jabar. Ñu jote ci problème boobu, mu ñaanal ma lu ne, amul lu ma ñaanalut. Boo demee dowaate fi ngay liggéey, Yàlla na nga dee, Yàlla na nga def lii, def laa def laa, amul lu mu ci ñaanut. Ma gëm Yàlla rek, garaawut, ma bàyyi ndaw si, doom ji bojoon Yàlla tey tudd ma ko. Mu woo ma ba ma ñëw, mu ne ma man su ma deewoon sax bul tiim sama bàmmeel, ñaanuma la ko, bul tiim sama bàmmeel ndax li nga def. Mu ne ma bu ma dee bu ma tiim. Yàlla dogal na bi muy dee tiiw ma ko sax. Soo gëstoon ci dëkki ko nii da nga gis lu lay yem, nga gis lu lay yem, amut lu mu jaral waajur yi.
Ah, doy na waar de. Moom droit de l'hommiste yi ak ñi yor ay àq ak yelleefu xale yi. Am nañ liggéey. Am nañ liggéey dëgg.
Ah, xam nga démb moom.
Lii rey réew bi de mi ngi ci réew mi. Te xam nga lii amatul luñ ciy wax, xam nga ki la ne maa ko dund.
Waaw.
Am na sànq sama benn source bu ma woo bu ko xamante ne nee na ma côté Daara Jolof maye nañ fa sax ku am 6 ans. Yaayu jëkkër ji moo koy jël di fanaan ak moom, di ko toppatoo, di ko yor ba mu mat a dugg, mais ba mu ñeme jëkkër ji ñu jox ko ko.
Mën a petit cas rek noonu.
Xoolal fu ñu koy lijjante ban. Aba. Bala ñuy tàggoo. Adama Bodian jigéen la, ne leen ko permis de conduire am mi ngi fi ah.
Adama Bodian.
Adama Bodian.
Waaw, léegi lii nag lu ciy pexe?
Ah, te li ci ëpp bu ñuy am doom dañuy ñàkk seen bakkan.
Waaw, mais xam nga tey jii dinañ di ngay dégg ñu ne àll bi jigéen ñu bari suñu am doom dañuy faatu. Lii nag moo ko waral.
Ah, bàyyi koog askan wi, parce que ñëpp a ngi déglu fi ñu toll nii. Bàyyi koog askan wi.
Lii des ko bàyyi ak askan wi, lii des ko war a bàyyi ak ñi ko war a lijjanti.
Ah, moom laay wax nii, ñooñu ngi ci biir askan wi di.